Tey jii bés bi lu waral ngeen def ko?
Bis bi li tax ñu def ko, sant Cheikh Ibra ci la bokk, waaye li ci gën a dolliku Modou Fallou Fall ñu dooleel ba ñu man lii, ndax moo nu may fit, ndax bi ngañ nekkee fii moo ko wutal màkkaan ni ko toogal fii mooy sa béréb. Kon dafa war a mu delluwaat di ko sant, di ko sant le maamam, di santaat Serigne Fallou bu wér a wér. Fall sang luñ ko sant rek doyut, ñu koy sant daal suñu xol daal ci Sëñ Fallou, li ñu bëgg ci moom ñu ngi koy ñaan maamam rek ba niñ ko bëggee ñu defee ko ko noonu, te di ko ñaan mu yàgg fi lool Fall sang waaw.
Mu mel ne gis nañ la yàgg sa mbokk soxna yi ci waañ wi ci suba ba tey yéen a ngi fi nekk, ndax man ngeen noo wax nan ngeen taxawoo waañ wi?
Maanaam waañ wi niñ ko taxawoo, ñoom it jàmbaar lañ ci Pastef, am nañ ko ci, ndax lépp ñoom la. Te suba ba tey damay jaabante dama ko ñëw, waaye lépp ñoom la, ñoo nekkoon ci waañ wi, ñu bokk ko ci waañu Sëñ Fallou Fall ba ci waañ wi ñu jàppante ci, te lépp ca waajur ya la. Sama ndey dafa nekkoon ci wanagu kër Sëñ Aliou Fall Mbawar, mook Sëñ Aliou Mbàkke Bawol la ba Touba, Njaareem ba Mbàkke, ba Mbàkke ba Touba. Ndax bi muy ñëw fii nee na booba 8 at la am, ànd ak maamam Fërgu Fall wàcce leen ci ron xay gi. Booba ba nëgëni si tàggoo gut ak moom, ñu judd fi ñun ñëpp ci kanamam. Kon nag lii lépp ci waajur yi la, Sëñ Aliou la woon ak sama waajuru jigéen. Waaw, moo tax ba tey jii nag lii nekk fi tey jii ba waañ wi taxaw ba lii lépp nekk fi. Waaw, ñu ngi sant bu baax sang bi, sant bu baax a baax.